Fii ñun dañ fay teewoon tey di def activité set setal, muy benn ci activité yi nga xamante ne nii ñun waa Pastef Pikine Ouest faral nañ ko di def ci biir koñ yi. Tey waa Jekk Penc, cellule bu Jekk Penc woote woon ko, looloo waraloon suñu teewaay tey fii. Wax yooyu boo ko déggee, xëy na ki ko doon wax dafa xamul rek compétence su maire, parce que bien vrai que lii bokkul ci compétence su maire. Maire da ci xar tànku tubayam depuis bi nga xamante ne nii falu na ba tey, depuis janvier ba tey. À chaque fois bu lii amee, day déplacé wu, dina woo waa ONAS ñu ñëw débouché, def lépp loo xamante ne nii moo ci war. Mais lii nag dafa fekk loo xamante ne nii presque ay année la, yàgg na fi trop trop trop. Waa population wu côté bi, boo leen laajee, dinañ xam ne lii lu fi yàgg yàgg la. Li nga xamante ne nii maire moo ngi ko ciy def, mun naa am du egsi fii, mais bépp coono ak bépp taxawaay boo xamante ne nii maire bi di Cheikh Diop nekk Pikine Ouest war na ko cee def, commencé na ko ci def. Xam nga affaire yi moom bu amee, il faut moo xamante ne nii dafa am ñoo xam ne dañoo doy waar. Am na affaire yoo xamante ne nii bu amee, il faut ñu jëm koo politiser. Boo bokkee ci ñi nga xamante ne nii ñoo fi nekkoon di doon liggéey te defaruñ ko, xëy na boo gisee keneen ku ñëw di ci def li nga xamante ne moo ci mën. Am na ñoo xamante ne ni daal dañoo doy waar, moo tax ñu génnoon di wax loolu, parce que ñi génnoon di wax loolu ñoom leer la leen ne bu ñu waxoon seen aqulaay taala, leer na leen ne lii ci maire Cheikh Diop di def, keneen def ko ci, bu ko ci keneen defoon, xëy na du egsi fii. Dañ ko doon politiser nag, di ci wax loo xamante ne nii amul, parce que moom bu fekkoon ne wax na rek, wala bu fekkoon ne instant bi mu doon wax loolu nangu na beneen avis, keneen ñëw wax, dina population bi muy waxal dinañ xam ne li mu wax amul. Parce que bi muy wax bu jour boobu, ñun ñoo nga fa woon taxaw, parce que dañ ñoo woo woon ne fosse bi mu ngi génn. Ñun ñëpp ñu mobiliser wu, ñëw taxaw, woo ONAS, ñu taxaw di ko def. Biñ taxawee ci la woote di wax wax yooyu. Mais bi mu waxee ba pare, nanguwul jox keneen koo xamante ne nii dëkk na ci koñ bi, parce que bi mu waxee loolu ba pare, am na ay femmes yu dëkk ci koñ bi ne ko ñoom dañoo bëgg a wax. Mu ne leen déedéet, kenn du fi wax, parce que man damaa yor sama mouvement. Képp koo xamante ne nii soxla nga ma, soo ñëwee wax ak man, loo ma jox dama koy jox samay waa mouvement. Kon xam nga ne loolu moom, elle n'était pas de bonne foi.